Naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay si mu leexu ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Ci la waay jëy moom tukki jaral na ko lu ne, moom day ne du jël gaal, waaye nag Nicaragua la bëgg a dem. L'Observateur yëgle kaay ne ma xoolal waa ji de bëgg a tukkee tax mu daal di daw sàcc nag laa la wax saagub xaalis ak ay seeg rek ngir mën a fay waaye bi ca Nicaragua. Les Échos yëgle kaay naan lii nag moom kenn du ko xuntoo, des koy wax ca kaw. Ubbil yéene kaay bi, yeneen juróom-ñetti xale yoo xamante ni ay jeunes lañu ca Ziguinchor ñoo faatu. Yëgle kaay gi ne ma ay bal réel la leen faat. Gis nga nag faatug Landing Camara bi lee tax na procureur bi nag ci jëmi boppam daal di ubbi ab enquête am. Yëgle kaay gi nee ma ka fa teewal société civile bi daal di confier l'enquête à la police. C'est man daal Mor Pal Par gi dëgg-dëgg moo ma jaaxal, te dara du ko waral lu dul ñaare ay woy fipp ñooy jóg di taali pneu ak sànni ay xeer, jàmmaarloog ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi. Lu nu mel am lu waay am am jàmmam moo ko gënal. Yëgle kaay gi ni ma njiitum réew président Macky Sall nee jàmm la woote, nee naan waxtaan. L'Observateur yëgle kaay ni ma kaay moo wax la loo xamante ni dees koy waxtaane ca péncum ndawi réew ma, ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca coowul mars 2021 ba juin 2023. Yëgle kaay gi ni ma ñandu ca téewoon bu nu wattuwul des nañ leen wàcc ñu ñibbi seeni kër. Loi d'amnistie, yëgle kaay bi di enquête daal di ci dikk daan ni le temps des manœuvres nag indi nataalu Bassirou Diomaye Faye teg ba ndaalum njiitum réew président Macky Sall ak bu Sonko. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall de ñoom dañoo du mooy lu nu mel, nee la waxtaanunu ànduñ ci dialogue beeg amnistie yi nii wax. Ñoom mam booy di yoone ay njiiti réew mi askanu sunu gaal yi fi woon dagge ca làng nga ñëw ne xiif ci géew bi laa wax. Yëgle kaay gi ni ma maam Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ñëw nañ de, wax nañoo ak réew mi askanu sunu gaal ak njiitum réew mi naan nanu dal te teey, lanu bëgg mooy nu pencoo toog waxtaan. Ñoom day waxtaan wee leen gënal dialogue bi daal lanu woot, ndax kat ñoom fi ne nii jàpp nañ ni réew mi daa nekk ci gudda, te ngir ñu génn ci gudda googu faaw nu toog waxtaan. Maam Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf a ko xamle. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddu naan accepter l'amnistie par le dialogue mooy dëgg-dëgg trahir askanu sunu gaal nag. Wade ak Diouf maam boy ñoom daa di woote jàmm ak salaam, nee nanu toog waxtaan nag. Mimi Touré jekku tagal daa di jóg nag joxar bi laa wax ñi ki nga xamante ni moo di maam booy Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ci jëmi boppam naan leen nga xam nga lan mooy meilleure manière bi nga xamante ni moom la ñu mën a def pour préserver suñu stabilité légendaire. Lenn képp rek dong la mooy ñu respecté constitution bi. Khalifa Ababacar Sall yëkkati ay kàddu naan man de déwuma déwluwuma ca dialogue ba. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sàpp ak jar pour for tàng jër. Thierno Omar dem ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Mouvement religieux pour l'émergence ne jàmm daal la ñu soxla ci réew mi, waaye waaye na ñëpp ñëw toog nu waxtaan dialogue ci dëgg-dëgg jàmm ñu dig ñun askanu sunu gaal. Tribune yëgle kaay yëkkati ay kàddoom ma nga naa ma ginnaaw Khalifa Ababacar Sall moo ndax Sonko day bokk ci diil wi. Aliou Tine ak Atepa ñoom jóg nekk mission commando. Tribune yëgle kaay di samp laajam di laaj moo ndax njiitum Pastef leader ba waaw ci jëmi boppam Sonko ndeex des koy libéré ci fan yi nu jëm. Tribune naa ma taxawal de Mame Boye ak Abdou Diouf ñoom nee nañu dugg nañ nag ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi, nee nañu toog waxtaan. Talaatab tay bi yëgle kaay gi ne organisation yu bare bare bëgg a bokk nag ci li nga xamante ni moo di mobilisation bi ñu fas yéene amal. Le Réveil yëgle kaay ni ma ay rassemblement de moo nar a am ci gox-goxaan yu bare bare ci réew mi askanu sunu gaal. Enseignants yi ni dañuy taxawal dakkal njàng mi à partir de 10 heures. Loolu débrayage la tudd. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay ni ma vers un mardi gras. Waaw, ku ne xam na ni tey la mardi gras, waaye mardi de tous les dangers la ko yëgle kaay bi dippee, ndax préfet Dakar Ndiaye Jal Diop ba daa tere li nga xamante ni moo di mobilisation silencieuse bu waa Aar Sunu. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma waa Aar Sunu élection kay tey jii la ñu fas yéene amal li nga xamante ni moo di seen marche bi la ña ngi ko dippee marche silencieux. Moo ndax dina ni tekk, ndax dina silencieux am déet, ndax dañ leen koo tere. Les fu yëgle kaay dikkaat ak ñun ci deal wi, ma nga naan deal pour le deal proposé à Ousmane Sonko muy report présidentiel bi ak amnistie général gi ma ni toxal élection yi, waaye Ousmane Sonko daal di yor la nga xam ni moo di ab liberté moo ndax aw deal la. Ah, su boobaa kay prochaine élection yi nu jëm laa wax Ousmane Sonko nga defee ni du ci mën a bokkam. Yëgle kaay gi ni ma élection yi kay buñ ko toxaloon 2 at ci kanam moom Sonko day bokk. Bés ba le jour yëgle kaay woon ñu nataal boo xamante ne Ousmane Sonko nga ca saafonte njiitum réew président Macky Sall di nuyoo. Aliou Tine naama Sonko dina libre de ci fan yi nu jëm. Khalifa Ababacar Sall lànk kandaar ci lu jëm ci wàllum projet d'administré yeeg yu ni mel. Dialogue bi lépp la lànk moom Khalifa. Yëgle kaay gi ni ma Amadou Ba ex Pastef ma nga naan bu fekkente ni sax Sonko daa génn, loi bi est-ce que dina ko joxob garantie? Yaakaaruñ ko de. Le Témoin mooy quotidien yëgle kaay ni ma man de li may ragal mooy ñu dund lu ñu dundoon keroog aljuma laa la wax tey ci talaata gilee, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa société civile woote nañu tey ji laa la wax. Yëgle kaay gi ne ma te dees leen koo tere. Préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi ni leen du ci dal. Direct News yëgle kaay ne ma bu nu wattuwul de ñi ñaa ngi dégg ndéem ci wayu bëy naan ndax élection yi nga xamante ni moom la ñu wax ni moom la ñu yóbbu le 15 décembre des koy toxalaat 2 at laa la wax. Moo ndax loolu Ousmane Sonko dina ko nangoom déet? Bu ko nangoo fekk mu génn day bokk ci élection yi. Keroog ci manifestation yi nga xamante ni ñoo amoon ci réew askanu sunu gaal aljuma gi nu génn, yëgle kaay gi ne ma Mamadou Lamine Massaly génnoon na di xaaj xale yeeka dàq. Yëgle kaay gi naan ma Dakar Presse waaw naa ma ndax yëg nga ni moom des ko porte plainte moom Mamadou Lamine Massaly lees koy topp.
Mooy tentative de meurtre ak détention illégale de l'arme. Yëglekaay gi ne maire Thiès Est bi ci jëmi boppam mooy topp Mamadou Lamine Massaly en justice. Dakar Presse yëglekaay ne ma li ma la mën a xamal daal mooy Aliou Tine moom ma ngay annoncé di yëgle génn Ousmane Sonko. Am Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf nee nanu waxtaan. Yëglekaay gi di 2 minutes pour lire l'essentiel lu benn Makhtar Diop gi ni ma collectif des universitaires de la démocratie ñoom nee nañu déedéet, mukk, ànduñu ci benn yoon ci toxaluk élection yi lé. Naka noonu nañu toxal suñu kàddu dem seeti leneen, wax ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum tàggat yaram. Wéq jiital gi, xam ngeen sunu gone gi révolutionnaire, ah ndaanaan kuli fadlu ndaanaan. Yëglekaay gi ni ma kooka Lamine Camara lay wuyoo. Point Actu Sport yëglekaay ni ma moom Lamine Camara de ginnaaw match sam bile kan gi, waaw, club yaa ngi koy xëccoo laa la wax, bokk na ca Chelsea ak Juventus, ku ne naa ko ñëwul file. Réew mi quotidien sport yëglekaay ni ma waaw, ndax xam nga ni ki nga xamante ni moo di Youssouf Sabaly moom commencé waat nay entraînement collectif am ca dëgg-dëgg, loolu day bonne nouvelle la. Nanu dem seeti yëglekaay yu jàggi ruur gi. Sunu lamb yëglekaay naa ma waaw, ana kan mooy doon adversaire wu Reug Reug? Jar naa laaj. Lu ci am ba des daal moom réew mi ñaan fi jàmm, xam ni lu dul jàmm jàmm ko gën moo jaadu. Siglatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu un peu partout au Sénégal, moo xam biir réew ak bitim réew, fu ngeen nu man di teewloo rek fekk nañ leen fa di leen jàpp loxo, kontaane leen ni leen tey kaasu café yi dañ koy këf aca. Mu waay, guux naa ko de. Serigne Abdou Salam Sarr saa waa ji, guux naa café gi, simbaleexu naa ci. Ma ni café gi am na pour koor gi ñu jëm, xam naa ni weer a ciy des. Ñi ni ngeen di teel a def seen commande yi nag, parce que y a plein de café ici. Ah, macha Allah, café gi tarkal la, ñëw na ak doole. Donc sachet yu bare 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 ñu ngi fi. Donc bëgg nu mu jeex benn yoon ci période koor gi. Gars yi liggéey nañ liggéey bu mucc ayib ci café gi. Ayca, ñu nuy képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel nag. Waaw, kii moom bëgg a tukki tax mu dem sàcc saagub jàmbur nag, ah, yóbbu ko ca Nicaragua nag, ah, saagub xaalisu jàmbur ak wëlis ak ay segam. Ah waa, lii lu mu lay jariñ? Ah, day tax nga dem. Ah, Sénégal daal moom lu ne ngay gis rek. Te nag gars yi, tous les moyens sont bons gi moom nu ne lañ koy tegee rek ci table ji. Tous les moyens sont bons rek la ñuy wax. Loo ci wax ko, la plupart daal ñoom daal bu déggee yoonu tukkeek yu ni mel, ñoom jàpp nañ ni moom fu nu def ba dem rek moo leen gënal. Waaw, waaye dara daa gën a neex, dara daa gënta neex tukki ci jàmm ak salaam, tukki sa xel mu dal, tukkee sa alal, ah, lijjanti ko ba mu baax ni kocc ni koroj, nga dem tukki ci sa jàmm, dem sa teeyaayu bakkan. Waaye sàcc dem tukki, sàcc dem màkk, am na sax ñu koy def, ñuy jël xaalis bu lewu dem ci màkk, ñuy jël lii dem ci lii, ñuy jël la dem, lu muy jëriñ, loo cee gañee? Ah, il faut faire très attention gars yi. Ku nekk ci ñun nay xoolaat bu baax a baax lu muy doxale ak lu muy def, bu ko defee jàmm am. Gis nga sécurité ak liberté, nit mi ngi koy amee ginnaaw bu respecté sécurité nit ki ak liberté nit ki. Waaw, mooy loi ak norme yi nga xamante ni moo la relier ak nit ki. Tey jii boo bëggee am jàmm seen kër, fonkal ñëpp. Boo fonkee ñëpp am fa jàmm. Mais boo fa nekkee di dóor, di saagawaate, di def yu fi dof, di sonal nit ñi, jàmm doo ko am, parce que séq indi woo jàmm. Nit ki nag li nga may rek ngay jëfandikoo nag gaañ. Kon nag nanu koy jaarale lépp ci aw yoon. Ah, ay ca mi ngi noonu. Ma dem ca commentaire ya, sama xarit ya nga xamante ni ñoom ñoo jot a commenté ñëpp rek, ñu jaajëfal leen, tatagal leen, jox leen itam seen wàccuwaay. Ñi nga xamante ni ñoo jot a commenté ñëpp, sama xarit yi, ay ca ñëpp rek laay nuyu. Man samay xarit lañ, damaa yor sama xariti bopp, maa la wax lii. Ay ca ñu dem ma seeti leen nag. Ma gis ca kaw Mia Diouf, tey moom yaa fi njëkk a ñëw. Waaw, kontaan naa ci yow, yàlla na jàmm yàgg. El Hadji Ba maa ngi koy biggi bu baax a baax. Pullo sama nit la, sama xarit la, kenn la ci man, yàlla boole ñu man ak moom, mu nekk ku baax, macha Allah. Umar Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soda Mbodj maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ay Fay maa ngi koy biggee. Issa Dangoura itam, Abdou Kane sama nit la, Papa Diop sama xarit la. Waaw, gars yi di leen commenté. Kéba Diax mi ngi nii ci commentaire yi. Nabu Numbetin, xam nga nag ci début ba, ci njëlbeen, maa ni ñi commenté laay tudd seeni tur. Ku bëgg ma tudd la, demal commenté. Moo tax may def nii. Léeg-léeg nit message ma waa Damel café gi, man la waay wallaay dimbali ma rek, del commenté rek. Ay ci mi ngi noonu ci YouTube bi la, Thiès Info ngay def, da ngay def revue de presse Thiès Info, di nga gis sama nataal bi, nga dugg commenté. Ah, Mor Cheikh a ngi nii ginnaaw Ndumbatin, Cheikh Omar Diop mi ngi nii. Ah, sëñ Ousmane Ndiaye Yacine sama xarit la, ku baax la, sëñ Ousmane Ndiaye Yacine. Michel Tine ngi nii, moom ku baax la moom itam. Dame Kunta maa ngi koy nuyu bu baax. Maodo Kane di béggee bu baax a baax. Modou Laay Bey nee na ma Fall Damel ça va, ça va bien. Baye Modou Yadda ngi. Ah, Amal jàmm Njaga Wàdd, maa ngi kaa nuyu. Binta Sarr sama xarit la, maa ngi koy biggee. Laat Diop, ma bigee Guèye, sama mbokkum taalibe la. Nee naa leen Sam Seck ngi, Lamine Ndiaye ngi nii, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi day, doomi bàyyi, am di jàmm yi, ñëpp laa nuyu nag, wàccu ma kenn. Fépp fu waaye nekk di ma teewlu, bëgg naa la ni la jàpp loxo, jox la wàcc waaye kontaane la. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew askan sunu gaal, defal nu tawfeex ak taysiir, defal nu jàmm, ubbeeku ba faw ci barke Xaadimal Mustafaa. Jërë ngeen jëf.